Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Waa mbokki Malben, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu fu ngeen mën di nekk ci àdduna bi, di nuyu mboolem jullit yépp, di leen di ziar ci weer wu màgg wii nga xam ne ci lañ nekk, mu nekk weeru rajab. Weeru rajab nag dafa bëri ay ngëneel. Weeru rajab noonu rek la mënoon a mel. Dañuy wax ne weeru Cheikh Ibrahim Niass la, waaye weeru rajab weeru yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam la, waaye weeru rajab weeru umma bi la. Lu tax weeru yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam la? Weer wi ci la Yàlla rañaane woon yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu tax weeri umma bi la, xeet Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Bi mu ko rañaanee ba mu dem, bi muy ñëw daf koo jox yóbbal na ko lii, boo demee nga jox ko saw xeet. Kon xeet wi yépp ñu ngi jëriñu ci barke weeru rajab. Weeru Cheikh Ibrahima Niass la, ndax ci la Yàlla ganeel àdduna Cheikh Ibrahima Niass. Te ñun lépp luñ mën di am rek ci buntu Cheikh Ibrahima Niass lañ ko amee. Moo ñuy jàngal julli, julli bi nga xam ne ci weeru rajab bi xéewal boobu ci lañ ko amee woon. Moo ñu jàngal bëgg yonent bi, yonent boobu nga xam ne sallallahu alayhi wa sallama ci weeru rajab bii lañ ko rañaanee woon, mu dem indil ñu julli. Kon nag weer wi weeru xeet bi yépp la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama Yàlla daf koo yónni woon pour mu ñëw jàng damm-damm yi. Jàng damm-damm yooyu noonu bokk na ci ne boo jullee benn julli, Yàlla bindal la ko 10 julli ba lu ëpp loolu. Kon mu jox ko xéewal yooyu ci weeru rajab, mu joxaat ñi xéewalu Cheikh Ibrahima Niass. Cheikh Ibrahima Niass du xéewalu soppeem yeeg taalibeem. Cheikh Ibrahima Niass xéewalu àdduna lépp la, ndax kenn ku nekk ci ñun, nga gëm ko, nga ñàkk koo gëm, nga toog bokk ci yoonam, nga ñàkk bokk ci yoonam, nga nekk jullit, nga ñàkk nekk ci jullit, bés jot na gis nga nit koo xam ne Cheikh Ibrahima Niass moo ko defar. Te ci lan la ko defaree? Ci bugg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci fonk waxtu yu juróom, ci fonk or, ci bu joxe azaka boo ko amee, ci dem màkk boo ko mënee. Kon weeru rajab la, ñu ngi ciy ndokkeel ñépp nag ci weeru rajab bii nii. Waaw, Jamiyatu Ansaaru Din ni muy waajalee gàmmu Taïba Niassène, comme ni muy waajalee gàmmu Medina Baye, comme ni muy waajalee gàmmu international de Dakar, ndax ay gàmmu la yoo xamante ni sunu mbir la ñun. Gàmmu yépp sunu mbir la, waaye yii dafa nekk gàmmu yoo xam ne gàmmu Medina Baye, juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu nekkoon ci 12 Rabiul Awwal. Loolu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass suñu soppe bi di ko daan màggal ba léegi nii. Yu baax yi nga xam ne moom la fi bàyyi woon, ña ko fi wuutu di ko continuer ba léegi. Gàmmu Dakar mu nekk gàmm goo xam ne juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Mawlana Cheikh Ibrahima Niass moo ci joxoon ndigal waa Dakar yépp. Gàmmu gi du gàmmu kenn, gàmmu waa Dakar yépp la. Kon loolu xéewal beneen xéewal, waaye nit du wax ne kaa leen màggal ma, kaa leen màggalal ma sama soppe bi la ñuy wax. Waaye Mawlana Cheikh Alxaaji Abdullahi, yal na Yàlla yokku leeram, Yàlla barkeel njabootam. Dëgg-dëgg xéewal yu bëri, xéewal yu bëri ci fayda bii moom moo ko dotti bam saawaan baawaan ba ñëpp mën cee jëriñu. Xéewal yooyu bokk na ci xéewalu gàmmu Taïba Niassène. Xéewalu gàmmu Taïba Niassène lan la? Xéewal la boo xam ne nii danañ dem ci barab boo xamante ni Mawlana Cheikh Ibrahima Niass moo wax ne mu ngi ñaan Yàlla képp ku fi jublu rek, wanfa'huna jamia man qasadani, képp ku ma fi jublu rek Yàlla nga ko jëriñ. Te ñun ñëpp bari nañ ay soxla, te soxla yi bëgg moom mooy njëriñ googu noonu. Jamiyatu Ansaaru Din di ko organiser te yàgg koo organiser.
Mawlana Cheikh l'Islam Cheikh Ahmed Tidiane Cheikh Ibrahima Niass, Yàlla def bi ko Yàlla tegee ci kanam mbooloo mi, mu organiser waat Ansaaru Din, comme ni nga xam ne nii Cheikh Ibrahima Niass noonu la ko defee woon, comme ni nga xamante ni Seydi Ali Cissé noonu la ko defee woon, comme ni nga xam ne nii Cheikh Alhaji Abdullahi noonu la ko defee woon, comme ni nga xam ne Cheikh Ahmed Dame tamit noonu la ko defee woon. Ku ci nekk sa jamono ak lañ cay liggéey. Moom bi ko Yàlla tegee ci mbooloo moom tamit mu ne la sama mag yi defoon, sama baay yi def ko, laa bëggu ñu gën koo yeesal, gën koo jëmmal. Mu nekk jamiyatu Ansaaru Din. Tey ci tey ndaw ñaa ngi koy waxee, mag ñaa ngi koy waxee, ñëpp a ngi dugg ci Ansaaru Din boobu. Ansaaru Din boobu nag ñoo ne ko sëriñ bi, taalibe yi yépp ñoo d'accord ne bàyyi ñi organiser mbir yi, ndax bu njëkk lépp lu xewaan rek dañ daan ñëw Cheikh Ibrahima Niass mooy génnee ci poosam, dañ daan ñëw Seydi Ali mooy génnee ci poosam, dañ daan ñëw ci Papaas mooy génnee ci boppam, dañ daan ñëw ci Papa Dam mooy génnee ci boppam. Waaye nag bi nga xamee ne ni Cheikh Ahmed Tidiane Cheikh Ibrahima Niass Yàlla teg na ko ci bopp bi, ñu xam ne loolu du yoon. Moom sax ci commencement bi moo doon génnee ci poosam, taalibe yëpp di ci def seen dërëm ak seen ñaar dërëm, ñu ko ciy dugal wàcceeku sëriñ bi, ndax taalibe mooy defar kër sëriñam. Sëriñ bi nag moom taalibe bi lay defar. Taalibe bi nag bu ko sëriñ bi defaree ba noppi, moom mooy wëlbatiku ñëw di defar kër sëriñam. Ndax tey kilifa yi ngay gis yépp seen taalibe yi ñooy dem di indi di def. Loolu mooy lu war taalibe. Ñu ne Ansaaru Din moom moo koy organiser. Ni mu koy organiser nag nan la? Mooy ne 45 département yu nekk ci Sénégal yépp, département bu nekk am président Ansaaru Din, président groupement départemental boobu noonu moom moo nose taalibe yi ak daayira ya fa nekk. Daayira yooyu président bi moom ci ñooñu lay sukkandiku, ñooñu joxe seen participation, mu tënk ne ah, département sangam ak département sangam kat def nañ nangam ak nangam, nangam ak nangam. Yooyu noonu ñi def, biñ ko indee ñi jëw indi ko ci kuréel gu mag googu nga xam ne moom la doon bàyyi di wax, moom mooy fédération nationale. Fédération nationale boobu noonu nga xam ne fi mu nekk nii Serigne Mounhamina Cheikh Ibrahima Niass moom moo ko jiite. Ñi ñëw dajale liñ am indi ko, buñ ko indee commission par commission moo ko jiite, waaye taxul ne tamit moom lañ koy jox pour nit ñi xam ne moom ci boppam daf naan def leen nangam, commission yaa ngi li commission yi war nañ ko doxalee noonu. Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy gërëm bu baax ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey ak ñun, nekk xaritoo ak ñun, nekk lépp ak ñun, ñi ubbeeku ci lépp. Ci loolu noonu nag buñ dajee li ñuy am ba pare mooy temps la, temps boobu ñu ne ñoo ciy financé gàmmu gi. Te xaaruñ tamit taalibe yi ñëw, ñu ñëw ñu ñàkk a ñëw, bureau national dañuy jël seen ay moyens dem def ko ci. Ndax lu ko waral mooy ne ñun ñoo taxaw ak sëriñ bi ne ko bàyyi ñu def ko. Kon buñ taxawee sëriñ bi ne ko bàyyi ñu def ko, kon dara waratu am lu ci tari. Ansaaru Din loolu mooy dawroom ci loolu, moo koy financé, mooy tànn conférencier yi, mooy tànn yi nga xam ne moom lañ ko war a defee, ak organisation bi yëpp ci loxoom la. Temi gàmmu gi nag suñu sëriñ Mawlana Cheikh Mouhamadul Amin Cheikh Ibrahima Niass, représentant xalifa bi fii ci Dakar, moom mooy tànn temi gàmmu gi, ndax moom mooy borom gàmmu. Waaye lépp lu jëm ci organisation ak conférence yi ñuy def ak gan yi ni ñu war a ñëwee, ni ñu war a dalee, loolu Ansaaru Diin la war, ñoo ko méngoo. Te fi ñu ko teg tamit sukkandiku ci taalibe. Ansaaru Diin nag bu ñu koy wax mooy taalibe yi, taalibe yi ñooy Ansaaru Diin. Réew mii ñu naan Sénégal, population bi ñoom ñooy Sénégal. Bu fekkoon ne benn nit nekku fi, kon réew mi jarul muy am, ndax amul koy jiite, amul dara. Kon nag taalibe yi ñooy Ansaaru Diin. Te taalibe yi wax dëgg Yàlla ci département Dakar bii ma nekk de, man dama leen di sant di leen gërëm toujours, ndax heure buñ ootee dara ca ñuy njëkk jëkk ci la ñuy bokk, ca jàmbaar yi lañ bokk. Te loolu buñ la ko defaree mooy ne bugg nañ sa liggéey jëm ci kanam. Kon moo tax loolu yépp ñu ngi leen ciy gërëm ci seen taxawaay ci loolu noonu. Waaye yóbbalu Tayba moom du dara lu dul ne taalibe ni nga ki nga bëgg ni mel rek melal noonu, ki nga bëgg ni mel melal noonu. Dañoo jug pour ziyaare ji suñ sëriñ ngir Yàlla. Kuy jug di ziyaare ji ngir Yàlla, bul dégg dara, bul gis dara, sëriñ bi nga jëm, sëriñ bi nga jublu, sëriñ bi ngay gis, amatul leneen. Lépp lu nga war a mel moom mooy yaru ba pare, bàyyi wax lu sa yoon nekkul, bàyyi dugg lu sa yoon nekkul. Jubluwaay bi mooy Cheikh Ibrahim Niass. Tayba lañ ko jubloo, foo ko jublu foofu la. Bu Tayba jeexee yaa ngi gis Nigéria ngi oote, Cameroun a ngi oote, feneen ak feneen a ngi oote. Kon jubluwaay bi mooy nañ tegu ci yoon bi dem.
Buñ paree ci loolu, nañ xam ne li xew nii loo xam ne Yàllaa ko fi indi, moom mooy coronavirus bi. Nañ góorgóorlu ci cet comme niñ ñu ko waxee. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii yëpp wax na ko. Ñun ñoo fi nekk di wax, mais lépp lu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal, soo koy def lu bëri Yàlla dana la ci musal. Nañ góorgóorlu fuñ mën di nekk taqoog njàpp. Gis nga taqoog njàpp, loolu xéewal yu màggan ci biir. Taqoog njàpp buñ ko doon wax tey fii nii, njëriñ li ci nekk sax du jeex. Ndax kuy taqoog njàpp doo tilim. Waxtu bu nekk yaa ngi jàpp ba set ñëw taxaw, kooku doo tilim. Nañ góorgóorlu ci cet gi nga xam ne moom la ñu wax. Te ñi ñaan Yàlla tamit lii nga xam ne gane na ci réew mi muy corona bi, Yàlla na ko Yàlla génneewaat ci réew mi ci nu mu gën a gaawe. Te képp kum dal Yàlla na ko Yàlla saafara moo wér ak jàmm. Te ñu xam ne tamit nañ leen def ndànk. Am na feebar yu ko gën a garaaw ñu ngi ci réew mi, te feebar yooyu dañuy wàlle te dañuy rey, te liñ rey moo ëpp lii. Nañ leen dal, nañ leen dal. Wax yu bëri yeeg coow lu bëri yëpp mënu ci dara. Nañ leen dal tey moytu. Ku Yàlla wax ne lii ci ngay des mënoo ci dara. Nañ leen gëm Yàlla. Nañ bàyyi tamit nañ kilifa yi def ay daje. Gis nga ñun Sénégal daje yii ñuy def ci la ñuy ñaanee Yàlla, Yàlla dañu xool ay bëti yërmande ak ngërmande ba nga xam ne lépp luñ ko ñaan mu teggil ñu ko. Daje yii mënta ñàkk, te daje yi buñ ko fi jëlee nii, gàmmu yeeg appel yeeg màggal yeeg, bu subaa ñeneen ñi bu ngeen dajee àjjuma julli ji àjjuma, te loolu farata la. Kon nag daje yi nay am ci jumaa yi la ñuy ñaanee Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jumaa moo nekkoon palais, moo nekkoon lépp, moo nekkoon assemblée bi, fa lañ daan ootee di jël dogal yi. Nit ñi ñëw ñi dajee ci jàmm ñaan Yàlla, ndax fu ñeen fukki ni dajee rek benn wëlu Yàlla ci biir wëlu Yàlla bu ñaanee Yàlla, Yàlla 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 dana ko nangul li muy ñaan. Kon nag ñeen fukki nit yooyu noonu di nekk ay ñeen fukki ñeen fukk ñeen fukk ñeen fukk. Léegi-léegi bu nit amee feebar corona bi, ñeneen la dañ ko def quarantaine. Quarantaine gañ bala nga koo def bàyyi 40 wala yu ñu daje, buñ dajee ñaan Yàlla affaire bi jeex tàkk. Na état bi dimbale wante ak kilifa diine yi ci lii xew. Bëri na li ñuy def di ko dugal seen xaalis, billaahi buñ ko dugaloon ci sëriñ si ñi toog ñaan Yàlla, jàmm rek ay am. Réew mi réewum jàmm la, ay wëlu Yàlla yu bëree fi nekk. Loolu la ñuy wax taalibe yi moom, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla ñu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Chauffeur yi tim nañ teey, nañ dal, xam ne dañuy dem pour dem jëriñu, demuñ pour rey nit ñi, demuñ pour dara. Buñ yàkkamte ñun ñuy dem yàkkamti wuñ. Ñun buñ déparé sax 8 heures du matin egg 20 heures sax baax na. Ñun nañ egg rek ci barab bi Cheikh Ibrahima Niass, retourné waat ci jàmm. Nañ ànd ak dal, daw ndànk, dal ndànk, egg ci ndànk, dal ci ndànk. Képp koo xam ne nii lépp loo am nañ luñ la ko joxee nga jël, xam ne ki lay dalal lii la am. Waaw, bul rëy rëylu. Benn bés neex naa muñ. Ñëwuñ pour noos, dañoo ñëw pour ziyaare suñ sëriñ, dañoo ñëw pour toroxlu. La Màkka am amuñu ko, te nit ñi dañ fay dem pour toroxlu. Kon nag nañ xam ne bii nii tamit préparé la rek pour Màkka. Jamiyatou Ansaaru Din nag ñu ngeen oo yéen ñëpp ngeen ñëw ñi ànd dem. Am nañ ay kaar yoo xam ne nii ku ci bëgg a dem rek mën ngaa jokkoo ñi nga war a jokkoo, ñi ànd dem incha allah. Mardi bu ci Yàlla ànd 6 heures du matin dañuy déparé fii ci Dakar, def Medina Baye ziyaare, jugee Medina Baye dem Taïba, jugee Taïba su gàmmu gi jeexee mercredi suba te ñu jugee Taïba ñëw Koosi ziyaare Baye, ziyaare Koosi, buñ jugee Koosi Dakar incha allah. Te ñu ngi ciy oo ñëpp, te ñëpp nañ xam ne Ansaaru Din nag képp kuy wax ne man taalibe Baye laa rek, yow Ansaaru Din. Képp ku ci bëgg a dem mën ngaa jokkoo ak Serigne Aliou Thiam, moom numéro mu ngi nekk 77 734 30 20, 77 734 30 20, wala Ablaye Bousso, numéro téléphone am mi ngi nekk 77 537 41 99. Kon nag ñu ngi ndokkeel ñëpp, ñu ngi nuyu Malben bu baax, di leen di ñaanal Yàlla, yal na leen Yàlla gën a dëgëral, Yàlla may leen ndam ci liggéey bi, ñu toog ba mu nekk télévision, nekk rajo, nekk tamit groupe de presse bu mag. Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ñu ngi ndokkeel ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.